Président la rek mu nekk lu ñaaw, lu bon, loo xam ne Sénégal mérité wu, parce que daf man dama gàcce daal du jàmbur. Xam nga gàcce maanduwul, ndax day bàyyi ki deful dara jàpp ki ci yoonam nekkul, day bàyyi ki ko def jàpp ki ci yoonam nekkul. Mais man, président lu muy wuti ci kooku? Président bu bëggee recevoir, am na ñu mu mën a recevoir ci parti wala feneen nag. Mais koo xam ne dañu ni dafa sàcc, sàcc lañu wax, newuñu randal, newuñu dara, dañ ne dafa sàcc, dafa trahir, dafa def lu bon, nga di ko jël di ko yóbbu ci palais bi, ñuy jël ay xaalis di ko dessiner. Loolu président mënoon na éviter loolu. Am na sànq benn journaliste bu ma doon waxal, mun ma: "Yow yaa ma ne woon Macky Sall def troisième mandat." Ma ne ko loolu laa xamoon ci moom, mais man ba mu jëlee waa ji dugal ko ci biir palais bi, xamatuma ko.
Waajan?
Djibril Ngom.
Ah d'accord, ok.
D'autant plus que Djibril Ngom mu ngi dem vers une plainte boo xam ne dara mënta tee ñu porter ko plainte.
Loolooy coow li nag.
Dinañ ko porter plainte te dina wuyu ji. Su amee receleur nag, bu yeboo receleur ba ak ko ko yónni woon, bu yeboo préparé, parce que plainte bi moom day ànd ak X, te X moom dinañ ko enquête, ñu seet nag ba xam nag ndax juge yi am nañ indépendance wala amuñu indépendance. Fii nag lañ koy xamee.
Léegi nag yéen a ngi Koo xam ni.
Fii lañ koy xamee. Plainte bi waajaluñ ko, déposé nañ ko ba pare.
Dama ni léegi.
Procès bi dina am décembre, début décembre lay am ca Matam.
Waaw.
Ñun ñëpp dinañ dem Matam. ca procès.
Mais plainte ngeen ko am njaatige laa wax.
Ah.
Ma ne plainte ngeen ko am njaatige.
Xëy na moom daal xam naa ne am na receleur. Bu ñu plainte nag ba enquête ba yegg ca X. X moom, xam nga dañ doon wax naan xamuñu Ousmane Sonko, X lañ xam, waaye fii nag X moom.
Mbaa daa feeñ.
Ah, mu ngi bëgg a feeñ de.